Mbokku jullit yi, mbokku taalibe yi, asalaamaaleykum wa rahmatulahi taala wa barakaatu. Ci ndigalu Serigne Mountakha Bassirou Mbacké, xalif général des mourides, yal na fi yàgg lool te ànd ak wér. Ci ndigal ak ci teewaayu Serigne Ahmadou Makhtar Mbacké, xalifa Touba Darou Khoudoss, ci kilifteefu Serigne Abdoulahad Mbacké Aliou, Serigne Bara Mbacké Mohamed, Serigne Abdoul Khader Ndiaye, xalifa Serigne Darou Assane Ndiaye, Serigne Dame Jigal, xalifa Cheikh Modou Jigal, ci kilifteefu Serigne Mbacké Mohamed Mbaye, Serigne Moustapha Guèye Sam, Serigne Cheikh Mbacké Imam ak Serigne Saliou Bal, délégué de quartier, Serigne Moustapha Ndiaye Al Karim ak fondation Al Karim ñoo am mbégte dégle ko wooteeti bésub màggal Cheikh Mouhamadou Moustapha Mbacké ibnu Serigne Touba Cheikhul Khadim bi muy amal at mu nekk. Ren nag ñu jàpp ko samedi 13 ci weeru avril 2019 ca cité Mandela ca Fass Mbao. Ñu darajale ko Serigne Moustapha Ndiaye, parrain bi Cheikh Tidiane Aydara, di ci rendre hommage Cheikh Alioune Touré Barikalla. Programme bi nii lay tëddee ni nu ko baaxoo. Bu ñu ne ëllëg la màggal gi di àjjuma 12 ci weeru avril, dinañu joxe ji ay ndimbal ca kaso bu Tëngéej, ca hôpital pédiatrique bu Mbao ak ci yeneeni kër docteur yu nekk ca diwaan ba. 10 heures ba 20 heures nag, jàngum alxuraan, xasida ak i bernde. Samedi 13 ci weeru avril 2019 di bésu màggal, bu nu xëyee jàng alxuraan, xasida ak i bernde. Conférence bi 20 heures la, dund ak liggéey ak jaar-jaaru Cheikh Mouhamadou Moustapha Mbacké ak Serigne Gana Messere. Cérémonie officielle bi 21 heures la. 23 heures nag ba bët set, kuréelu xasida yi ak zikkaru Baye Fall. Muy màggaluk Serigne Mouhamadou Moustapha Mbacké Khadimu Rasoul. Serigne Moustapha Ndiaye Al Karim ak fondation Al Karim di ko yëgal njabootuk Serigne Touba gépp, mboolem cheikh yi, taalibe yi, mboolem këru diine yi ci biir réew mi ak bitim réew ak mboolem jàngkat yi. Invité d'honneur Papa Diop, président Bokk Gis-Gis, Dauphin Fall, maire Diamaguène Sicap Mbao, El Hadj Modou Khoule, opérateur immobilier, Serigne Mbacké Diaw, Tamsir Sarr, Moustapha Ba, directeur général bu Ridwan, Serigne Khadim Jinne, Ousmane Sarr, Soxna Ndeye Mbacké bintu Serigne Fallou Astou Dieye, Soxna Mame Fallou Touré, Soxna Fat Diaw, Soxna Yadi Laay bu Lamp Fall FM. Bés bango màggaluk Serigne Mouhamadou Moustapha Mbacké, premier xalifa Khadim Rasoul, samedi 13 ci weeru avril 2019 ca cité Mandela, Fass Mbao. Serigne Moustapha Ndiaye Al Karim ak fondation Al Karim di ñaan ci barke Khadim Rasoul, képp ku teewee bés bi, yal na doon sak pajum aajo ci darajay Cheikh Mouhamadou Moustapha Mbacké.